Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ànd ak yéen ci bëccëgu lii di altine, ci bisu ñaan bi nga xam ne ñu ngi ko defal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Ñu ngi fii nag ci biir kër Serigne Saliou gi. Kooku ngeen jàkkaarloo mooy sëñ Amsa Mbacké moom Serigne Abdou Lahad moom Khadim Rasoul. Noo ngi toog ak Serigne Saliou Niang ak Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Amsa moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Xam naa di dellusiwaat rek sëñ Saliou, ni ko baaxoo defee rek ci jotaay yu mel nii ak jëmm yu tedd yu mel nii. Ñaare su luy amee, dana baax ñooñ jamono ñu bàyyi ginnaaw, ñu jàngataat dund gi ak it taxawaay bi ak nekkin bi ak ginnaaw coobare Yàlla, sabab bi tax jotaay bu mel nii am. Te loolu yëpp nag delluwaat ci defar nit, sëñ Cheikh Saliou ak defar nit.
Waaw. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxda. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci site yi, mboolem site yi nga xam ne ñoo nekk fii ak télévision As-Samadiyya, di yëkkati kàddu yoo xamante ni kàddu yi seereer la rek. Sëñ Cheikh moom, ku joxe su wut moom it gis nga loo mën a wax ci moom. Bu fekkee yi ngay wax ci moom yokkoo ci dara, li nga xam rek ngay wax, mën ngaa wax loo xam kenn du ko dindi. Sëñ Cheikh, jàpp naa ne nit la woon koo xamante ni doomi Sëñ Saaliw la. Mu nuru ko ci xalxan waxul xan, nuru ko yëpp. Boo xoolee photo yi, sa yaram day daw. Boo xoolee melo wi Sëñ Saaliw daan jëlee di defee, nga génne kër Sëñ Saaliw ñëw ci këram, da nga naa génn kër nga dugg. Te wàllu doxaliinu àdduna, ku ci nekk amoon nga pédagogie booy jaar, ku nekk na ngay tarxiya ak na ngay tarbiya. Waaye sëñ Cheikh, loolu Sëñ Tuubaa di wax ne rabbi asxaabaka bi himma wala turabbi bi darsi faxat, loolu sëñ Cheikh lim ci appliqué kenn xamul nu mu toll. Loolu day wane daa dégg sëñ bi rek. Famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi, loolu it jàpp naa ne lim ci def kenn xamul nu mu toll. Sëñ Moussa Abdou Khadir mii wax na ne mujj gi ñi gënoon di wettali sëñ Saliou ci la bokk. Dafa am benn bis mu ne ko: taalib yi dañ maa yóbbante ci yow, dañ ma lan lañ mën a defal sëñ Tuubaa lu mu mën a nangu ci yenn jëf? Mu ne ko: gisuma ci lu tane jàngal xale yi ak yar leen. Loolu li ci sëñ Seex def, yaakaar naa ne kenn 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 ku ko ci mën a tàllal loo xam ne maa ko ci ëppale amul. Sëñ Seex, li wax ne li gën a lew ci nit di ko dunde mooy aw ñaqam. Maanaam rawatina ñaq woo xam ci suuf la jóge, muy mbay. Mag ñi buñ daan bay sax daawuñu bay ngir am dara, waaye dañ daan bay ngir jaamoo ko Yàlla. Lu leen ca mën a fekk rek baax na. Yaakaar naa waxtu yi rek wax na ko ne xel koom ji de, su ma leeroon ne nit ñi lan fay wut seen aajo faju na ñoom ñëpp, loolu kenn dootuma fa déggati. Waaye bëgg seen aajo faju moo tax moo fa bàyyi may yëngoo ko def. Doonoon ku waggar ak ku sàmm. Ku sàmm, xam nga loolu lu xaw a jafe la. Sàmm, nit mën naa waggar, nit mën naa mën a nekk ci lu nekk, waaye sàmm ak waggar loolu daa jafe lool. Te loolu li la koy may mooy entraînement bu yàgg mooy maye sàmm ak waggar. Te borom xam-xam yi dañuy wax ne lu lewut du law.
Lu lewut du law.
Waaw, te biir bu ci regg ràgg. Lu lawut du law, te biir bu ci regg ràgg. Yenn saa yi nga gis nit mu jëkk-jëkki rek reer ci saalam génn, ñu ne la da doon dem fii, faatu na. Te Seydina Abubakar dañuy wax ne, dañuy nettali ne dafa am jamono yoo xam ne dafa amoon jaam bu nekk ci wetam, boo xamante ni daf ko daan def ngoon gu jot mu indil ko soow. Nee na mu indil ko soow benn bis. Saa bu ko indilee mu ne ko: lii foo ko jële? Mu ne ko: damaa liggéey ba am nangam, ci laa ko jaay jëndal la ci soow. Benn bis nag nee na bi mu dikkee jox ko ko, waxul dara, daa dikk-dikk rek naan ko. Koor gi tàng, mu naan ko. Mu ne ko: yow dama daan def moo la indilee dara rek nga ne ma lii foo ko jëlee ak noo def ba am ko, te bii yoon waxoo ma ko, da ngaa naan rek daal di naan. Mu ne ko: waaw, dama ko fàtte. Lii foo ko jëlee? Mu ne ko: ci jamonoy ceddo bi ma duggagut ci diine, dama daan gisaane. Bi may gisaane sax taxut ma man gisaane, waaye nag damaa am ñu ma ci amaloon bor, léegi lan ma ko fay, ma jëndal la ci soow, moom laa la jox nga doge.
Seydina Abubakar jël baaraamam di luucu ba soow mi jeex. Loolu li ma ci bëgg a joxe rek mooy ñi xam sëñ Seex, li may wax ni rek damay firndeel sëñ Saliou mi rek. Am sëñ Seex amul dara loo koy jox lu lënt ci boppam mu jariñoo ko.
Allahu akbar.
Du lu lënt ci boppam mu koy jariñoo amul. Dana la laaj fan nga ko jële ak lan ba mu dal xelam mu soog koo def. Gisoo dara lu mas a woote loo xam ne da ko woote ngir bëgg nit ñi ñëw su mbuxloo ko. La cay dem lay segg ba xam war na caa dem ak waru caa dem. Moo tax nit daana wax ne sëñ Seex daa xaw a diib wala déedéet, fekk diibul. Li muy def moo laaj diib, settantal ak tànn mënta gaaw.
Dëgg la.
Waaw, aw jiwu dañ koy tànn, dañ koy settantal suuf sin ko war a jox. Sëñ Seex ci wàllu maanaam sagal sëñ Touba ak ñàkk sëñ Touba, lim ci meloon kenn melu ko. Maanaam ñàkk sëñ Touba ba kenn du jaare ci moom di yëg ci sëñ Touba, wala jaare ci moom ba yeb sëñ Touba. Waaye da ngay jaare ci moom ba bëgg sëñ Touba, wala nga jaare ci moom ba far doon ab murit. Sëñ Abdou Lahat bi muy taxawal daaray kaamil ji, ki ñuy wax ndaw la fi indi woon. Fekk dëgg bokkut woon ci yoon, waaye fi la ko téye ba kooku mujj doon ab murit. Loolu mooy fexe ba jariñ sëñ Touba ci côté boo xamante ni côté bu ci doxinu anam, doxinu nite, doxin woo xamante ni amoo benn campagne boo ci dem. Waaye sëñ Touba, sëñ Abdou Lahat moo ma ko nettali, da wax ne damaa bëgg diw sàngam liggéeyal sëñ Touba, te bu ko liggéeyalee dina jariñu. Waaye nag bala koo liggéeyal da koo bëgg, bala koo bëgg da koo xam. Nit mënoo ne da ngaa bëgg dara xamoo ko, liggéey te xamoo li ngay ki ngay liggéeyal lan la bëgg ci liggéeyal. Waaye sëñ Seex mi, sëñ Saliou mi wax na ko. Ñoom sëñ am sa ñoom ak ñi mu bokkal sëñ Touba tey, ñenn ñi magam, ñenn ñi rakkam, ñu ci bari seeni doom fa lan yaroo.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Te lan ci jublu ñoom mooy liñ bëgg ci seeni doom xam na ne sëñ Seex ko ci mën a def. Mooy tarbiya, tasfiya, jàngal la. Waaw, moo tax ñoom ñii ñëpp foo ci gis bu la waxul ne la Mbàkke laa sant, mënoo koo xam. Du ci melaw sëñ Seex. Nin xame nit ñi, nin bëgg di xamee ak melaw sëriñ. Mooy solu ba ne jugg ak gomewu ak mel nene li. Waaye sëñ Seex nag moom da lay tàmbalee ci suuf di la jëmale kaw. Maanaam di la wàccee ci kaw, di la jëmale ci suuf. Xam nga nii mu demee nii rek ak sëñ Saliou. Bi muy toog xilaafa, bustaan la ko fekk ca tool yi, ñu woo ko mu ñëw nee na.
Ndeysaan.
Bi muy wàcc liggéey ma nga wàcc ci xel ko.
Allahu akbar.
Xanaa kii moo taxaw woon ak sëñ Touba. Xam nga sëñ Touba da doon wax sëñ Abdou Dieng Balla Fall ne ko ku dikk ne ko defar ma, mu ne ko defar taxaw te uma jot. Dikkaat mu ne ko sëñ Abdou Dieng Balla Fall de laa ndendal ci, mu ne ko kooku defar nan ko. Waaye sëñ Seex maanaam lim takkook taalibe it ak dongo yi takkowu ko niti àdduna yi. Kooku moo tax te defar ci côté yooyu yëpp lay géey. Naa li ma bëgg a wax nag sëñ Saliou mi sax laay xaw a tiit bu baax a baax, ndax am na lu ma bëgg a wax moom ma ko gën a xam, ndax lim dund ak lim xam bokkul. Sëñ bi ñu ngi lay siyaare sëriñ bu baax, di wax ne sëñ Saliou, sëñ Seex sagub lislaam la woon, sagu sëñ Tuubaa la woon. Wallaahi lal asim ne doomu aadama ñoo mel noonu toujours. Ñun ñëpp ñun li dal li ñuy dal moom dañuy dal faral di dal ba kere ñuy dugg bàmmeel. Bala noo xam nit dafay jóge, bala noo xam nit dafay jóge, bala noo jariñoo nit dafay jóge. Mais sëñ Seex moom dëgg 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 kenn la daal. Xaw kiimaan la moom.
Torkal torkal. Jërëjëf Serigne Saliou, macha Allah. Yaakaar naa ne ubbil gi nga doon ubbil Serigne Saliou, defe naa ne leer na. Te it fi nga toll ak ñun ci waxtaan wi, yaakaar naa bu sëñ Saliou ñëwee dinañ ci gën a mën a jëriñu. Sëñ Saliou, mel na ni dégg nga sëñ Saliou ña ngi léegi fi mu wàccee kaddu yi ngir mu mën a jëriñoo sëñ Cheikh, nan lañ war a def?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Mbaye Tine, ñu ngi lay ziyaarat bu baax a baax, di ziyaare borom télé bi di As-Samadiyya, di ko ñaanal sëñ Abdou Samad bu baax, ndax mi ngi def liggéey bu am solo ci tasaare njàngum Serigne Touba, di tasaare yoon wi ak lépp loo xam ne day jëriñ jullit yi. Waaw, fi Serigne Saliou Niang daaneele rek, yaakaar naa waxoon nañ ci démb. Serigne Cheikh mën nga koo boole ci innamal mu'minuuna lazina isaa sukirallahu wajilat qulubuhum. Na ci gaay yàlla yi ñoo xam ne boo tuddee ci seen kanam seen borom rek seen xol day tooy, dañuy sotti ay ranxooñ. Gis nañ lu bari mu def ko, nuru ko sëñ Saliou lool. Man mii di wax ak yow, bis jub naa ko toog muy jooy. Sama nee na xelam ma daa dem ca Sa maam ju baax ji Cheikh Abdou Lahad, dama daan wax naan danga ko nuru lool. Loolu daana ma ko wax. Ndax ñu lay wax ni 98 la. Minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, fa minhum man xadaa nahbahu wa minhum man yantasir wa ma badalu tabdila li yajziya allahu saadiqina bi sidqihim. Kon xam na ne ginnaaw rasulullahi alayhi salaatu wasalaam am na ñoo xam ne lañ daalante woon ak yonent bi ci jaayanteeg moom ci jihaad ak ci taxawal lislaam, dañoo dëggal wéy, nga xam ni fecci wun wëllëre. Moom ci ñooñi la bokk. Ku ne xam na ne ginnaaw Serigne Saliou, lépp lu mu jaayante woon ak Sëñ Tuubaa, wala lépp loo xam ne jaayante woon na ko diine lislaam, wala Serigne Souhaïb mi ko jàngal, wala Serigne Abdou Lahad, ñoom ku ko ci gis tey sa xol dana sedd lool ci ay taxawaayam, ci pëstéefam. Ku baax la woon, ku dëddu àdduna la woon, ku maandu la woon, ku jub la woon, ku lewet la woon, ku tabe la woon, ku yaatu, ku bëgg Serigne Touba, ku xajee taalibe Serigne Touba yépp, ku xam boppam, ku am fulla ci lépp loo xam ne ndigali suñ borom yi la, santaane suñ borom yi. Lu mu mas a nekk ba mu agsi ca, daana wax ni su ngeen mënta boole julli, bu ngeen mënta boole dem ca tool ya, na ngeen bàyyi dem ca tool ya tey jàng. Waaw, nga xam ni liggéey bi moom da daan def, ci daan yar nit ñi rek ngir ñu toroxlu, tawaadu. Xam nga koo xam ni man gis naa ko ba tàyyi mu jàpp ci machine. Gis naa ko ba tàyyi mu jàpp ci machine. Waaw, ñu topp ci ginnaawam, mu jàpp ci machine. Aw booba ay fas la, tracteur sax amugu ko woon. Booba ay fas, booba kër ga këru seng la, jàpp ndal daara ja, ñaari néegi ñaxa fa nekkoon ak menn mbaar ca digg ba ñu ciy jàng alquran, ak jenn jàkk. Jàkk ja moom tabax la woon. Waaw, fexe woon na ba tabax néegub lislaam, fexe woon na it ba tabax njabootu Sëñ Tuubaa ga fa nekkoon, fexe woon na ba defaral leen ñaari néeg. Te booba jamono neexut, metti woon na lool. Wax naa ko ba tey, nit toog nañ ba mu yàgg mu ñëw indi saaku, digg saaku sunguf rek képp ngir ñu laax ko jëfandikoo ko. Booba dund ba daa jeex. Daara ja maa ngi fàttaliku taw ëgg bu metti bu fa amoon. Ngelaw la daan naaw, yóbbaale sàkket ya, yóbbaale seng ya, nga xam ne foo toll di gis daara ja. Ngelaw la boobu lu bari denn ci jur ga, te loolu moo nekkoon capitalam, ndax xar ya fa newoon moom la daan jël di ko indi kër Serigne Saliou par ajjuma, di ko defar ajjuma bu jot. Maa ngi fàttaliku bi muy tabax jumaay corniche ji, nag wañ rey, fàttewuma ko, yum la tudd. Ñu ne sëñ bi moo koy jël ndax dafa am jumaa ju ñuy tabax, jumaay corniche. Booba jamono neexut, booba jamono metti na lool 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 lool. Waaye mu muñ, mu nangoo muñ ba noppi diñu saxloo ci muñ. Daanañu wax ni bu lim yoon wi ma leen teg, bu ngeen ci tegee, bu ëllëgee lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko am. Waaw, njabootu Sëñ Tuubaa gi la fa ne ëpp na 100. Kër Sëñ Basiiru, kër Sëñ Fallu, kër Cheikh Moustapha, kër Maam Thierno, kër Maam Cheikh Anta, amul ko fa sëb sët newutoon. Mën naa leen a lim, waaye jot gi mayuñu ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ma fa nekk ndooloon. Li ma lay wax ni ëpp na 30 at. Waaw, ndax 93 ba 2026, loolu yàgg na. Ginnaaw bi Sëñ Saliou ñëwee nag la ko nit ñi doog a xam. Waaye moom naka jekk liggéey ak bañ daraja ak nëbb boppam ak sax ci njub te saxlu ci la mës a nekk.
Macha Allah.
Kenn mësu koo mën a merloo lu dut koo xam ne day def lu juyoog ndigalu Yàlla yi. Nee na bëgg gi mu bëgg Yàlla tax na du ma def dara dara lu naqar Yàlla. Nee na moo dox digganteem ak def lu naqar Yàlla. Bëgg bëgg Yàlla nag moom, ñun teg nañ ci suñ bët. Ndax man, jaamu Yàlla gu sell ak jàng alquran ak jàng xasiida ak sikkar, ci moom laa ko njëkk a gise, ci moom laa ko xamee. Laataa may jàng téere xam-xam yi, xam naa ni ñuy jullee, xam naa ni ñuy woore, xam naa ni ñuy jëfe lépp, te ci jëmmam ji laa ko gise. Ndax këram gi nekk naa fi 2 at ci Daaru Xuddoos, mu doog maa yóbbu ca daara ja, mu doog maa yóbbu Njàppandal. Waaw, mboolem njabootu Sëñ Tuubaa ga fa nekkoon noonu la leen bëgge woon, fonk leen, bëgg Sëñ Tuubaa lool. Waaw, daana wax ni Sëñ Tuubaa moom, samaam Sëñ Abdu Lahat nee na ku ñuy liggéeyal la. Waaw, liggéey bi moom daw ci yërëm kenn kenn kenn, ak njàng mi ak njàngale mi.
Ku soppoon njabootu Sëñ Tuubaa, ku soppoon taalibe Sëñ Tuubaa la, ñëpp ko bëgg, ku fa jaar bëgg nga ko. Bu la yaree bu noppee ci yow, ku toroxlu ngay doon, maanaam genn bëgg daraja wala bëgg àdduna du nekk ci yow, da koy dindi ci yow ba mu set wicc wicc wicc, te foo dem man faa nekk. Te dana def ci yow ak muñ bu sax, doo jàmbat dara dara, doo ñàkk dara, ndax ñàkk mooy ñàkk a doylu, te day def ci yow ak doylu ba lépp loo am mu doy la, lépp lu nit yor danga ko yéene. Waaw, ndax ku jàppoon ak njàmburam la ci lépp lu Yàlla gërëmul, ci lépp lu Yàlla mosoo ko dégg ci lenn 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 lu dut lu neex Yàlla. Lu naqare Yàlla moom doo ko ca dégg ba ko cay gis, doo ca dégg ku taq ci moom. Nii nag la yare ak njabootam, nii la yare ay taalibeem, nii la yare ay dongam. Moom daal ku nuru Sëñ Saliou la ci lépp nag, ci zahir ak ci baatin, ci ak njëlbeen gu méttee métti, ci tumuraanko gu métti boo xam ni dafa jaayante ak suñ borom, jihaad lu metti la dund. La mu daan dund, man la ma ca fekke, ku ma ko mën ni ku ma ko bëggoon a dundaloo dara jarul ma ko ci àdduna. Moo tax xéewal yu bari yii nga xam ne da ko wuy si, kenn ku nekk di ko gis, jàpp ne gisu ko, tegu ko, ndax lu mu ñaan Yàlla la. Lépp da ko daan delloo Sëñ Saliou. Waaw, tabax na ay jàkk yu bari, tabax na Mbuur juma, tabax na Bostaan. Bostaan moom fekk naa ba ñuy teg xeer wa, kat 2000 la woon. Bostaan 2000 la ko tabaxoon. Bokkut ak Mbuur nga xam ne jumaa joojee plan jumaay Njaareem la, Sëñ Saliou moo ko naaloon. Fond woon na ko. Bi mu toogee xalifa moom la njëkk a àggale. Parcelle tabax na fa jumaa ju rëy. Touba Almadi tabax na fa jumaa. Mbàkke gi tabax na fi jumaa. Ak yu baree bari yoo xam ne boo ko doon lim. Bokkut ak nag barki démb rek Sëñ Tuubaa bi mu santaane nee na kenn du ko ci man. Milliard la yëkkati. Lu tegal 2 million. Def ko ci jumaa ji. Waaw, ku ñemee addiye la woon. Ku lim daan jox njabootu Sëñ Tuubaa gi da ko daan nëbb. Daara alxuraan yu bari yu nekk ci dëkk bii daana yëkkati ab dund di ko fa yónnee. Man fekk naa ba tàyyi ñu takk ay saakuy ceeb ak suukar ca njàpp ndal di ko yët waa dëkk ba mu dëkkal. Waaw, lu mat fanweeri kër ak nangam. Fenn fu ne ñu yóbbu fa dara. Te da daan bàyyi ba timis ba mu lëndëm, ñu doog koo def. Loolu li ma lay wax ni njëkk avant 2000 la. Waaw, avant 2000 daana ko def. Te booba loolu la am. Te booba da ko daan joxe ba noppi, ñun ñii bu ñu wëlbatikoo daanaka da nga toog lu yàgg doo am loo lekk. Waaw, ku mën a ku Yàlla gërëm la. Ku njabootam gërëm la, njabootu Sëñ Tuubaa gépp gërëm, njabootu Sëñ Tuubaa gépp ñoo ko jox seeni doom. Ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram.
Amiin.
Ñu ngi ñaanal sëñ Xaadim mi ko fi wutu.
Amiin.
Ak sëñ Basiiru, Yàlla yàggal leen lool te wér.
Amiin Mbàkke.
Ci barkeb Seexul Xaadim.
Amiin Mbàkke.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Amiin Mbàkke.
Jërë ngeen jëf.
Amiin Mbàkke. Jërëjëf Sëriñ Saliou, jàpp naa ne jotaayu tey bi mën naa yóbbaale yéene yi mboolem jotaay yi ñu doon def yëpp, ndax ki ñu doon waxtaane muy Serigne Cheikh, li tax jotaay bi gën a tee am solo, gën a taaru, mooy ki koy def xëy na atam bariwut lool, te daanaka liggéeyam bi mu doon liggéey yëpp ci ndaw ñi la ko doon def. Dégg ngeen mu wax ne lu ëpp 100 ci sëti Serigne Touba seede Yàlla newoon nañ ci loxoom, te kenn ku ci nekk fii mu jaar rek la bëggoon nga jaar fi, ba bu ëllëgee jamono ak lu mu mën a indi nga mën a sax ci jaamu Yàlla, sax ci liggéey, moom sa bopp, ànd ak sa ngor, boole ko ak maandu, jub gu ànd ak sell ak dëggal, waaye yërmaane ju ànd ak dimbali nit ñi, fekk sax ngay lor sa bopp. Kon mel na ni lim doon liggéey doon ko def ci njaboot gi, sa jëmm ji ak ñi mel ni yow doy na sëkk ci ne lam doon def suñu borom nangul na ko, ndax démb ak tey ñaari kàddu yi nga yëkkati, ku ko yëkkati toll fi nga toll, ka ngay wax ci moom lam doon def ci yow mat na. Kon Yàlla nañ ko suñu borom fayal, suñu borom def leen ay mag, te it lii mu leen bàyyee kenn ku ne ci yéen la ci wàllam ci yaatal ak mottali moom kattan ko defee ni mu ko yéenee ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon lii la ngeen jël fii nga xam ne mooy ba tey ci salle bi rek, dend ak sëriñ Amsa Mbacke moom si Abdou Lahat Mbacke, ki doon wax doon sëñ Saliou moom sëñ Amsa. Ñu déglu sëriñ Saliou ñoom léegi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.